Njaay su ma demee balay way xamal ni ndaanaan nge ndaanaan sàmbala ma ngoone Njaay su ma demee balay way xamal ni ndaanaan nge ndaanaan sàmbala ma ngoone Njaay su ma demee balay way xamal ni ndaanaan nge ndaanaan sàmbala.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jéggalu ci retard bi. Gis ngeen ni mu naajee. Yooyu yëpp nag xeetu cat la yoo xam ne ni day faral di am, waaye ginnaaw dañuy bëgg fu ñu toll rek di leen bégal ba ngeen di bég. Bu ñu diggee ak yéen ay rendez-vous yu mel nii, ñu koy matal. Di leen wax rek dal leen jàmm ci jotaay bu bees bi la nga xam ni mooy doog a juddu ci Télévision Futurs Médias, ñu tuddee ko Ndaanaan. Dina jafe defaat nag, ndax li tax fii rek nga koy mën a amee désormais samedi bu jot, bu ñu demee ba 17 heures jot. Normalement sama rendez-vous ak yéen chaque 17 heures la. Yéex nañoo commencé tey, moo tax ma jéggalu ci. Li ko waral nag mooy dañ doon def placement ak yu baax. Xam nga dafa bokkul ak benn plateau bi, xeetu plateau, waaye bokkul itam ak benn émission. Li télévision di yaa yëpp ngeen àndandoo ak ay programme, defe naa bu mel nii yéen a ngi koy doog a am. Loolu moo tax ngeen gis ni fu ne am na lu ma fa def. Bu ñu fàttalikoo suñu ay ndaanaan, ku ci nekk am na loo xamee ni yàgg nga koo jagleel waa réew mi ci ay bàkk, ci wax lu baax, ci way lu neex, ci bégal waa Sénégal. Ñoom bi ñu fi nekkee ak léegi yàgg nañoo bégal Afrique. Moo tax ñun tamit ci bëgg a bégal Afrique, bégal Sénégal, moo tax ñuy dox ci seeni tànk. Man nag ku ne xam na ni tubaarkàlla kang fodi kankan laa ci seeni mbir. Fàttewuma Kiné Lam, fàttewuma Njaga Mbay, xaar mbay ma jaaga. Dinaa dem sax ba dem seeti ñoom Ali Bata Mbuub. Comme quoi génération bu ci nekk boo gëstoo ba ca biir am na ay ndaanaan. Jotaay bi le nag du ma sori ci explication bi, ndax xam ngeen ni ku yàgg a jaaru war a xàmmee furno bu boy, te miin ngeen samay mbir. Moo tax du ma ci bëgg a sori, waaye rek li may bëgg rek mooy ngeen xam ni samedi bu jot la, bu 17h jotee. La ca neex nag mooy di ngeen mën a commander, ma livrer leen à domicile. Ndaanaan yi ma wax sànq, ku ci nekk am na loo def ci réew mi. Ndaanaan yi nekk fii ci jamono ji, ku ci nekk am na loo xam ne yaa ngi koy def ci réew mi. Bu njëkkoon, bu ngeen fàttalikoo, daawu ñu génne cassette, daawu ñu génne CD, daan nañu génne ay 33 tours. Am na ci ñoo xamante ne amuñu woon possibilité génne way bu ñu def ci 33 tours. Yéen a ngi koy gis ci sama table ji féete fële. Foofee am na ay œuvres yoo xam ne ñi naa ko loqati ci waxande bi. Foofu nag bu ñu fa demee di ngeen am li tubaab tuddee machine à remonter le temps. Jamono dox, ñu bàyyi 33 tours ak disque yeeg safir yi, indi li nga xam ni mooy cassette. Regardez la preuve, fii nii di ngeen fi gis ay œuvres yoo xamee ni ci ay cassette laa ko jëlee. Yéen a ngi fàttaliku Jari ak Fatou Mbaye par exemple, Ndiaga Mbaye, Youssou Ndour sax yàgg na génne ay way di ko def ci cassette, ba ci Viviane bi muy doog a way fekkee na jamonoy cassette. Ñuy dox di dox di dox di dox di dox di dox, mu jóge ñu bàyyi cassette, daal di ñëw ci ay CD. Alors yooyu yëpp nag suñu ay ndaanaan lañ ci àndal. Li tax nag émission bi nar a riis, di ngeen ci mën a bokk ci kaw ngeen woote, mais en même temps dina am ay fecc, dina am ay invité. Est-ce que sunu ndaanaan yi, suñu fecckat yi mën nañoo fecc seen ay fecc? Moo tax dinaa ci àndandoo ak Fatou Waré, ma nga taxawee ca pegg bële. Fatou, baa ngi lay béggee.
Maa ngi lay nuyu, Diallo Jéeri. Sama
Li nga def baax na de.
Waa, li ma def de, bàyyi moo doo ko def.
Rafet na.
Mbokkum ndeyum Xaadim Kase, góoru sumbuli bàcc li.
Rafet na.
Nga woote ndaanaan, woo ndaanaan nag.
Est-ce que yéen mun ngeen fecc ci musique ndaanaan?
Waa Baye Cheikh, boo gisee li tax ku duggi ba jëy ba tey jugul ci sifukaay bi mooy dangaa woote fi ñu mane.
Waaw.
Muy feccum ndaanaan.
Mën ngeen ko?
Waaw, man boo gisee bu may fecc sax, boo xoolee sunu yaay Ndey Xadi Ñang, yaa ngi rappelé clip bu Kumba Gawlo bi mu ko boole.
Waaw.
Mu fecc ba lonku tànk bi ci genou bi.
Pecc mu yàgg ba.
Pecc mu yàgg ma.
Sabar gu aju rek.
Waa, ñu ne da ko teg ci contretemps, fekk ma ngi ko teg ca mesure ba. Xam nga oreille musicale dafa baax ci fecckat.
Moo tax ma ni ay nopp garmi boo ko yoree da nga ko war a mottali ak ay bëtu garmi. Est-ce que mën ngeen fecc ci xalam par exemple?
Dootoo ko defati.
Ah.
Ndax fecc dafa am mbëpp, am mbaar, am mbëfër.
Mën ngaa fecc Njaga Mbay?
May ma Njaga Mbay, ma yàggaayu woo xale yi.
May ma, ma may la Njaga Mbay, ma xool ndax yow di nga mën a fecc Njaga Mbay.
Ma woo xale yi léegi ñu yàggaayu, déglu leen.
Ndeysaan, xam nga loolu ngeen fecc, Fatou Waré, fecc ngeen xalam de. Man dama foogoon ni xalam neexut a fecc, mais ndeke neex naa fecc.
Pape Cheikh, àdduna dafa am lu am solo lu ci ne. Muy jàng. Ndax dama toog ak ndaanaan bu mag, mu ne ma: Xew ak succès fi lay bàyyi mën. Lu waay mën a yóbbu dina des doowu doomu aadama, kenn mënu koo yóbbu. Te ñun fecc mi ñuy def don la ci ñun, dañu koo bëgg. Di ko sàkku ji fu ne. Nag boole démb ak tey di ko fecc. Tey am na, démb am na, waaye dañoo war di laal démb ba mu sax. Li nga woote yow sax xamoo ko. Dangaa woo naar ci buuxante. Te li nga woote nii, bu soobee Yàlla, chaque samedi dinañ def plateau boo xam ne bu xale yi yeboo, xale yi jàngiwaat fecc. Ndax feccum démb la ñu wax mu diib rek. Maase. Tànk yi Maase, ñu ràmbal ko, mu bañ a nekk feccum individuel.
Ñu ràmbal ko rek. Parce que mën nga fecc te doo wane say cër en fait.
Ah tamit, xoolal ni ma def.
Waaw.
Man Baye Cheikh, boo xoolee samay spectacle lu bari, damay sol baa bu yegsi ba ci sama suufu tànk. Sol garam bu jot. Sol yére yu jot. Wala ma sol ana préféré wu ma sax sañse ba mu am classe, ndax la may fecc moo ma ñor, ndax fecc mu am base mënta ànd ak sañse bu rëy. Te danoo bëgg fecc di ci dox. Moom rek a ñu ñor, boolewuñu kook dara nag. Boo gisee xew-xew yu bari day am ci jamono doo ñu ci gis. Ndax ña nga toog fa nu toog rek. Xam li nu yor mooy lan.
D'accord. Alors dama la tegal léegi nii woy boo xamante ni Alaaj Njaga Mbay moo ko woyoon, mooy diib noonu ci suuf. Ñu ciy bégal nag njabootam bi ba noppi daf ci wax lu rëy. Nee na coow li ci bundub teen bi gaa ñi amul baak la. Defe naa bu ko wolof dee tekki di nga xam ni fii ci àddina am na ñu bëri ñoo xamante ni ñoo ngi fii te ay référence la ñu. Comme quoi woy day digle wala mu yeete. Lum ci nekkul nag doonatul ay yeete, doonatul sax ay woy, ay naxaate la. Xam nga tey peut-être temps bi du am, mais bu ngeen dégloo ñaare bu ma nekkee ci rajo bi di leen bégal, am na nu may doxale ak yéen. Place bi ma taxawee nag, loolee laa bëgg a indi ci télé bi, waaye xam naa samedi prochain dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo. Ba tey ci xalam bu weesoo Njaga Mbay, Fatou Waré, dafa am keneen koo xamante ni ndaanaan la bu kenn dootul werante.
Kooku kan la?
Muy Lati Diop Degen Mbaye, Thione Ballago Seck. Alors Thione, bu ñu demee ba gëstu ba xam li ñu xam yépp ci moom, dañ ñu xamal ni woy gi mu woy, woy wi muy def daf ko doon ci ay maamam.
Léegi ma wax la benn affaire.
Loo ci bëgg a wax?
Baye Cheikh, Thione daa way way wu ma marqué.
Muy?
Mu bokk ci jamono ji li ñuy dund. Muy jàpp doomu jàmbur, yàq ko ba mu neex la ci alxuraanu Yàlla bi.
Waaw.
Ay waajuram jaaxle lool, moo doon seen yaakaar. Du moo ngi nii tey dof na, def na taati neen, daw ci digg mbedd mi.
Léegi comme lii jàll tey ci télé bi yëpp ci ndaanaan man maa koy joxe. Dama bëgg indil la Thione Seck.
Waaw.
Ñu teg way boo xamante ni ça rappelle beaucoup de souvenirs pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo nostalgique. Bu ko defee ñi mën cee bànneexu. Ma xool itam ba tey ci ndaanaan, ndax Thione Seck ci ndaanaan yi la bokk.
Waaw.
Ndax mënees nañu koo fecc.
Waaw.
Ayca, déglu ko.
Ayca.
Nga wax ma rek. Parce que way la bu diib.
Way bu diib daa am fecc mu diib.
Kon diibal ko ma xool.
Baye Cheikh, fecc daa am mbaar, am mbupp, am mbëfër.
Diibal ko rek.
Ni way amee dooree mi fa solo, xaw ma solo doo, yooyu yëpp am na ci fecc mi. Dëgg neexul.
Ayca kon mbokk yi, ñu jàll ci woy boo xamante ni Thione Seck moo ko woyoon. Li mu ñuy fàttali nag bëri na. Bu ngeen dégloo bu mu xalam gi tooy na xepp. Lati Diop Degen Mbaye borom kër lay waxal. Déglu ko foofu.
Waay jullee la war, jàpp dem jàkka.
Ndax
lu waay di wuyoo da koy nuroo borom kër du fa.
Yokkal leen ma fii ma dégg.
Ah, jullee la war, jàpp dem jàkka.
Dëgg la.
Lu waay di wuyoo da koy nuroo borom kër du fa.
Waaw.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Démb rek a neex, Baye Cheikh.
Waaw, loolu coono ko woyoon.
Waa dëgg.
Est-ce que mën nañ ma tegal clip ñu dellu si waat ci plateau bi, s'il vous plaît? Bu ko defee ñu àggali jotaay bi tey ci Télévision Futurs Médias. Lii mooy ndaanaan.
Nii rek la ñu koy defee samedi bu jot à partir de 17h. Yooyu yëpp ay xeetu mosal la rek yu ñu bëgg tey. En attendant ñu koy gën a yaatal ci ni ngeen ko bëggee. Xam nga, bu dee da nga gis table boo xam ne def naa ci ay cassette, ngeen xam ne dinaa indi cassette yi woon am di amoon démb. Bu ngeen gisee table joo xam ne ni teg naa ci ay disques yoo xam ne ni ça rappelle jamonoy 33 tours, dinaa indi ay disques yoo xam ne ni démb la woon. Bu ngeen gisee itam CD, dinaa indi ndaanaan yi nga xam ne ni ñoom ñoo ñuy bégal, ñu pelloo ko. Bu ñu woyee jox ma, ma wax delloo leen. Noonu rek la ñu koy defee. Yéen tamit am ngeen possibilité bokk ci jotaay bi, ci kaw ngeen woote ci numéro de téléphone yi. Am na ci way yoo xamante ni vidéo la, bu ngeen ko commandé ñu jox leen ko. Am ci yoo xamante ni cassette la, bu ngeen ko commandé ma jox leen ko. Am yoo xamante ni disque la, bu ngeen ko commandé ma jox leen ko. Bu leen neexee sax ñu feccal leen, ndax samedi bu jot partie bële fa la fecckat yi di ne. Ci kanam daa ñu am invité Adja Ndeye Assa Fall, moom tamit moo ngi fii fas yéene àndandoo ak ñun, ndax taasu dafa bokk ci fi ndaanaan. Te bu ñu fàttalikoo itam ñi fi nekkoon, ku ci mel ni Abi Gana Diop ak ñeneen ak ñeneen, ku ci ne da nga bàyyi sa empreinte ci wàllu taasu, domaine boo xamante ni xale yi ñu ngi ciy exceller bu baax. Yàgg naa wax naan ku am sàq doo yooyu, loolu dafa dal Salam Diallo, ndax xam na ni taasu fi la fekk baax. Dal na ku mel ni sunu xarit Papa Ndiaye Coppet, dal ku mel ni Adja Sodo Bousso. Sodo Bousso d'ailleurs, ci kanam ñu mosal leen lu bees li nga xam ne ni génn na ko. Loolu amuñu ko vidéo, waaye am naa ko audio. Dina mel ni rajo ba rek ak ambiance yi nga xamee ni yéen a ngi koy dund fu ne ci Télévision Futurs Médias. Regardez ça et puis juste après ma ñëw àggali ak yéen tubaarkàlla ndaanaan tey ci Télévision Futurs Médias.
Ndaanaan Samba dama Ngoone Njaay, su ma demee ba Liggéey la gëm, moom la xam. Président Macky Sall, góoru Marème Faye Sall, moom la wóolu, moom la doy la. Yàllaay sàkk njiit, njiit du sàkk boppam.
Docteur yokku nga port ba ku dawoon del Singapore.
Taalibe Sëñ Saaliw, yaa ma jaral lii. Baay Faalu Macky Sall, yaa ma jaral lii. Seet Kante Baay Faalu Macky Sall, yaa ma jaral lii. Taalibe Sëñ Saaliw, yaa ma jaral lii. War naa la war dem ci say xarit, neneen da ngaa baax. Ma war la war dem ci say bokk, neneen da ngaa baax. Baay Faalu Macky Sall, yaa ma jaral lii. Kanté Mamadi. Ndaana Samba dama ngoone Njaay su ma demee.
Retour sur le plateau. Mbokk yi, ñu ngi jéggalu ci dog-dog boobule, waaye li ñu bëgg a def riis ba nga xam ni tey jii daal dinañu ko yolomal rek ba xam naa samedi prochain ci Télévision Futurs Médias. Di nuyu nag suñu xarit yëpp, ndax xam naa ni boobu ba tey yéen a ngi xaar ndaanaan. Waaye ci fàttali, xam nga suñu ndaanaan dañ fay def lu ne. Léegi ñi rek ci way yi ñu leen wan ci clip, gis ngeen Alaaji Alsaan Mbay, moo di ma jigéen Njaay, moom tamit muy ndaanaan, way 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 buur yi. Xam nga ñoom seen maam yi ñoo daan ànd ak buur yi. Léegi nag jamonoy dox, ñooñu nga xam ni seen maam yee gaawoon ci sox yi, ñooñu gaaw ci soxla yi, ñu ànd ak ñooñu di leen wax lu baax. Tey exemple lañu. Donc ñu ngi ci ndokkeel bu baax Alsaan moomu nga xam ne si gis ngeen ko léegi. Fatou Guewel moom tamit way na fi lu ne. Kumba mi ci Yoof ak Waali mi ci Mbuubaan, moom itam ndaanaan pire la. Ngeen xam ni yi muy def yëpp, moom jamonoy cassette la fekkee. Ay cassette am, yenn saa yi nga déglu ko, fàttaliku ci lu doy waar. Je sais pas ndax ci ginnaaw Mia am nañu disque bu Fatou Guewel bi, comme ça ngeen indil ma ko, bu ko defee ñu fecc ko. Yéen a ngi fàttaliku mbaras? Est-ce que yéen a ngi fàttaliku mbaras?
Baye Cheikh, yaa ngi yee fitna de.
Léegi bu ngeen bëggee ma tegal leen mbaras, ñu fàttaliku tuuti la ca Fatou Guewel defoon à l'époque. Uyul fii.
Yaa ngi yee fitna daal.
Léegi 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 boo ko dégloo, parce que lépp maa koy teg nag ci ndaanaan yi.
Waa xale yu mbaras la ñuy indi de.
Ayca, demal leen ma ci mbaras ma xool.
Eh waay.
Ayca, jëlal ko. Estati ko foofu ma xool, estati leen ma xool, estati leen. Samedi soir la lépp lu ñu permettre ci Télévision Futurs Médias. Xam ngeen lu tax? Lii mooy ndaanaan, suñu ay ndaanaan, comme quoi lu ñu woy démb rek tey boo ko dégloo mën nga cee kontaan. Fatou Guewel Diouf, ndaanaan boobule, lu mu woy dëgg la, période cassette la woon. Bu ñu fàttali ko, Talla Diagne defoon ci yu am solo. À l'époque ñu ngi doon wax cassette bi génn na, ñu ngi koy jaayee chez Talla Diagne, Talla Diagne cantine B200 xaw ma lan. Et ça rappelle beaucoup de souvenirs. Ñuy nuyu nag suñu xarit yëpp, ndax xam naa ni yéen a ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Tey nag mooy jotaay bi njëkk ci seen émission ndaanaan. Ñu ngi ciy jéggalu ci ni ñu ko commencé, mu xaw a yéex tuuti, waaye jàpp leen ni samedi bu jot la à partir de 17h. Ba tey ci ndaanaan yooyu, xam nga buur bu juree buur da ngay màgg doon buur.
Waaw.
Te fi mu tollu tembe, dégg nga ko ci mbaras bi, mbaax dafa xew. Te lu dul mbaax, mbaax a ko gën.
Dëgg la.
Ba tax bu dee damay taxaw di waxtaane ndaanaan yooyu le, ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, daan bégal Afrique, daan fi def lu baax, daan fi weex lu baax, ñu nit ñu màgg xàmmee, fekk fi ay borom xam-xam, gëstu, sàkku ca ñoom xam-xam, bay def lu baax te di ko wax. Donc defe naa ñun ñooy médiateurs yi nga xam ni tubaarkàlla ñoo leen di gunge saa su ne ci di fésal mbaaxu nit ñi. Ba tax ñu ngi ndokkeel suñu xarit yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ca Gabon. Xam naa ni bëgg ngeen ñu ubbi téléphone bi, comme ça ngeen mën a waxtaanandoo ak ñun. Yooyu yëpp mën na nekk. Alors ci wàllu actualité, ajot ki de la Mam Bamba dafa génne ñetti album yoo xamante ni bu ci nekk daf ci woy ay woy yu riis yoo xamee ni dafa bëgg a def li nga xamee ni mooy dëggal 40 ans yi mu célébré bu yàggul. Waaye Kiné Lam, xam ngeen sama diggante ak moom. Bu ngeen fàttalikoo, def na léegi 2 ba 3 at mu génne woon fii way boo xamante ni bokk na ci may daane, bokk na ci may dëfal, waaye bokk na itam ci yéen yi leen di dëfal, muy Mbaye Diop Fary Mbaye.
Waa Baye Cheikh.
Waaw.
Mbaye Diop Fary Mbaye moom, bala nga ko dugal da ngay wax sama yaay, sama bàjjan, di mbokkum ndayum ajaratu maa jooja caam, yaayu Mbay Babacar mi ma def nii. Bu ma demee ca salon ba Bu ma bëggee mu kontaan rek, dama naan ko li nga musóor sama yaay ki ne laam ci xew mi. Mbay Babacar a ko def noonu.
Léegi damaa bëgg nga feccal ma loolu, parce que lii musul am ci télévision ah.
Déedéet.
Animateur bay tekk yëpp, lépp maa ko programmé, maa ko nas. Li ma nas nag, dama leen wutal ay fecckat, donc di leen bégal, di leen woyal, di leen feccal, di leen taasul, di leen wan li nga xamante ni ñun ñoo ko moom. Yooyu yëpp nag nii lay demee chaque samedi ci Télévision Futurs Médias. Ca kanam daañu àndandoo ak ki nga xamee ni moom itam barki démb nee naa ko saa yoo taasoo ñu foog ni kaw kaway taasu. Lii defe naa seede la boo xam ni maa ngi koy ñëw teg, waaye fii ma fàttaliwaat leen ko fii, bu ma fi ñëwee dina mel ni maa ngi ci rajo bi. Micro baa ngi tubarkàlla, table baa ngi yu baax yooyu nag ma koy tegee nii, comme ça ngeen di mën a dund seen émotion. Xam nga neex-neexu samedi nag, tubarkàlla, y a rien de tel, te maa koy joxe tàkkusaan bu jot. Li ma nas bokk na ci li may bëgg a teg léegi nii. Disque baa ngi, dama leen di may ngeen déglu ko. Bu ko defee yaay bu woyee jox ma, man tamit ma wax delloo ko. Fatou Woré fecc ak ñi mu àndal delloo ma.
Dëgg neexul, déggal lu rëy.
Demal, dem leen. Ayca, may leen ma nopp rek te ngeen déglu ma. Ki muy bëgg a wayal nag, kooku mooy Mamay Anta Niass, docteur bu ñuul bi. Gànna may sa biige mi ci kàngaar loog daaw Fatim Mogor biige mbay cey cat ew waay.
Mbay Jóob Fari Mbay.
Mooy kan?
Bayu Binta Xuma.
Loo ko waxal?
Réew maa ngi lay xalaat, sa jëf du niil.
Déggal foofu.
Sa jaloore siiw na.
Koy way mooy kan? Loo ko waxal?
Réew maa ngi lay xalaat.
Sa jëf du niil, sa jaloore siiw na. Ew waay.
Mbay Jóob Fari Mbay.
Mooy kan?
Bayu Binta Xuma.
Loo ko waxal?
Réew maa ngi lay xalaat, sa jëf du niil,
sa jaloore siiw na. Ew waay. Mooy kan?
Bàyyi Binta Xuma.
Loo ko waxal?
Réew maa ngi lay xalaat, sa jëf du niil, sa jaloore siiw na.
Wàññil tuuti. Ki muy bëgg a waxal nag mooy Baye Binta Xuma Jóob, daaw Fatim Mogor biige mbay, gànn may sa biige mi ci kàngaar loo ak dal gu daaw Fatim Maale, borom lu yàgg a wóor. Yaay xaacul ci loolu ma xool.
Dal gu daaw Fatima le.
Mooy borom lan?
Borom lu yàgg wóor.
Gànna man.
Ganna may sa biige mi ci kàngaar loo.
Daaw Fatim Mogor biige mbay la ak kan?
Daaw Fatim Magor Mbay.
Ak kan?
Ak daaw Fatima le, kenn ku ne dégg na sa xiinu morom. Jëmboo daaw mbay jëmboo.
Waa nga ni koy woy lu rëy lii yaay?
Mbay Jóob Fari Mbay.
Mbay Jóob Fari Mbay kuy baayam?
Alaaji Abdu Joobay sa baay.
Nga ni kuy baayam?
Seer Joobay baayam.
Moom kuy baayam?
Umar Joobay baayam. Yatma Joobay baayam.
Ba tey nga ni kuy baayam?
Ceebu Siga Joobay baayam.
Abani kani jaam.
Abani kani jaam.
Maane man.
Maane sa penda.
Ma jëleen nag.
Ma jëleen Siga Joob.
Fu mu deewee?
Ma dee talaatay seeni.
Ana ci kuli yande?
Ci kuli yande nga des dooram.
Ana baabu yande?
Baabu yande nga des.
Wool ma gel war ba.
Aram Bakar jogom ndaw gel war ba.
Nga ni kuñ ko dénk?
Moom la na may rey ko di joob.
Mu am ca kan?
Moom ci bala Aram Bakar.
Ak kan?
Ak ma nata Aram Rey ko du joob.
Abdourahmane dégg ma ah. Mu def lan?
Mu jëlee num ku bajeng.
Mu dëkk fan?
Ñu dëkk ci dëkk ay jeex.
Sol mbaxane kan?
Mbaxanam bukki ne njaay.
Ndeysaan.
Julli ngañ tawee jeex.
Ki muy bëgg a way Mbay Jóob Fari Mbay la ñu ko tuddee.
Ni Mbay Jóob Fari Mbay.
Mbay Jóob Fari Mbay lu mu fi doonoon?
Premier administrateur civil.
Kañ la woon?
Avant l'indépendance.
Doon na fi lan?
Premier sénégalais.
Bu lan?
Directeur de l'hôpital Le Dantec.
Dégg na lan?
Doon na préfet ci réew mi.
Dégg lan?
Préfet bu Kolda ak Linguère ak Podor.
Lu mu fi doonoon?
Gouverneur bu Sine Saloum.
Doon na fi lan?
Conseiller technique bu ministère des finances.
Déggal foofu cey boobu woy uyul fi Mbay Jóob Fari Mbay baayu Binta Xuma, réew maa ngi lay xalaat, sa jëf du niil, sa jaloore siiw na. Ay cat waay.
Baayu Binta Xuma.
Ndeysaan.
Réew maa ngi lay sa jaloore siiw.
Ndeysaan.
Mbay Jóob Fari Mbay Baay.
Ndeysaan, waaw waaw, loolu nag.
Sa jaloore siiw na.
Jëmboo daa may jëmboo.
Sangoone Aram Mbay, ana xiij ma?
Sangoone Aram Mbay, xiij baa ngi bu ngooy.
Ana waa kër Rose Diouf?
Rose Diouf.
Ku nu dénk Rose?
Lan dénk ma Mbay Anta Ñas, docteur bu ñuul bi.
Mu am ca kan Rose?
Mu am ci Fari Mbay Rose.
Ak kan Rose?
Ak Aram Mbay Rose.
Mu dëkkoo Lobe man.
Mu dëkkoo Lobe Njaay.
Am ca kan?
Am ca Marème Mbay Rose.
Kokoy kan?
Koko yaay bi taxuma.
Kuñ ko tuddee?
Min la duppee.
Yaayu kan?
Yaayu Seynabou Tall.
Seynabou Tall mooy kan?
Femme d'état bu ñuul bi.
Eh waay, Adja Diallo, Marème Demay yaayam te Binta Dem la bokkal. Déggal foofu.
Marème Demay sa yaay.
Lu mu bokk ak Binta Dem?
Marème Dem ak Binta Dem a bokk ndey ak baay.
Kuy seen baay?
Ablaye Demay seen baay.
Ku ko jur?
Mour Fall Demay baay.
Modou Fall Dem baayam.
Waaye Mour Fall Dem baayam.
Kuy yaayam?
Ngoone Njene yaayam.
Bakkal.
Sira Atumaan.
Bakkal.
Seydou Atumaan.
Bakkal.
Sira Dembaale Muxtaar. Umu Kade Aysa.
Eh waay. Loolu for na.
Bàyyi Binta Xuma.
Waaw waaw.
Réew maa ngay xalaat sa jëf ju riis, sa jaloore
Ayca. Yokkal foofu, yokkal foofu. Demal.
Bàyyi Souleymane Diop. Agrégé en mathématique bi ñuy jooy. Bàyyi Moustapha Diop. Kokoy bàyyi Binta Xuma ak Serigne Babacar. Bàyyi Asukan Maram Salbe. Bàyyi Serigne Abdou Diop ak Mam Rose. Nijaayu mi jeen Fat Diop fari bay yaayam, yaay Sambalaay.
Eh waay. La ilaha illallah. Jërëjëf, merci. Loolu nag ajot ki ne laa ma ko woyoon, mu ngi ko woy Mbaye Diop Fary Mbaye ci histoire. Ñu wax ñu ni jaar na fu ne fii ci réew mi. Ñu ngi ci ndokkeel nag bu baax Adja Binta Xuma Diop, Gànna may sa biige mi ci kàngaar loog daaw Fatim Magor biige Mbay Gire Mbay Demba Xoy Mbay Demba ak Lati Mbay Demba ak Yaboy Mbay Demba ma Mbay Anta Ñas, docteur bu ñuul bi, ñu ngi koy bégee, kontaan lool ci moom. Alors di leen fàttali itam ci biir ndaanaan daf ci am rubrique boo xamante ni ñu ngi ko tuddee Yebbi Teranga. Alors Yebbi Teranga yooyu nag dañu ko jagleel ñi nga xamee ni ñoom la ñu tuddee les femmes chefs d'entreprise. Alors femmes chefs d'entreprise yi nag, Binta Xuma Diop daf cee bokk. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo à partir de samedi prochain. Ku ci am sa lu baax na nga ñëw nga fésal ko fii. Ñu ngi ci woo ku mel ni Nadoura Nabu Ñing, moom ak complexe am boobu nga xam ne tubaarkàlla bu ñëwee nag ci Yebbi Teranga ñu woon waa Sénégal yëfi ndaanaan yi nga xamante ni ñoom femme chef d'entreprise yi ñoo ngi koy faral di liggéey. Sanor Penda Wade Madiaw Xari Fall fa Bintu Ndene Ndiaye, sa maam mu ngi ci yoonu Sokone, kookoy Nabu Ñing Nadoura, moom tamit mën lu baax. Ñu ngi ci woo ku mel ni Fa Demba Diop la Linguère, borom tagal yi. Xam nga dañuy faral di wax naan boo bëggee am sac ci jeeg, sa tagal warta ndaw. La la war rek mooy nga def tañ laay. Xam nga doy di weesuwul sa moromu jeeg yëpp def ay tagal yu gudd, nga def sa tagal bu gàtt, doo feeñ ba pare doo am sac. Xam nga ñàkk sac lu muy nurool? Ñetti dërëm bu dërëm ba réer. Xam nga kenn du xam lu muy nurool.
Baye Cheikh, xam nga luy ñàkk sax?
Waaw.
Ku doon wër 10 am juróom.
Waaw kay.
Di xoole ba nu sàcc ñetti dërëm ya, ñaar ya réer.
Voilà.
Loolooy ñàkk.
Te bëgg naa tagal gu kawe. Donc ñoo ñëpp ñu ngi leen ci woo, ñu tuddee leen ay femmes chefs d'entreprise. Di ci woo ku ci mel ni la Sophie, moom itam di ku baax, waaye ñu ngi ciy woo tamit tubaarkàlla Thiané Diagne, Thiané Diagne borom jour J, moom itam am na yu baaxam te xam naa ne yàgg na habillé ñi nga xamante ni ñooy ay ndaanaan. Di ci woo ku ci mel ni Fatima mu Khalifa Si, di ci woo ku mel ni dëgg-dëgg Adji Thiam, kooku mooy madame Nia, mbokk ndeyam Fa Demba Diop la Linguère. Woo ci dëgg-dëgg képp koo xamante ni rek femme nga nekk chef d'entreprise, n'hésitez surtout pas ngeen ñëw bu fekkee bëgg ngeen bokk ci ni ñuy yebbee ay teranga ci seen émission Ndaanaan samedi bu jot. Bu ko defee yéen tamit seen yu baax ak yi ngeen jagleel Sénégal ci wàllu teranga ñu mën cee bàyyi xel. Xam naa ni téléphone baa ngi sonné ca suba ba tey. Ñu ngi ciy nuyu nag dëgg-dëgg sunu xarit yëpp, bokk na ci ñi ñu tuddee les Linguères de Baye Seex, nga xam ne xale yooyu nelawatuñu, ñoom Joodo Mbay tubarkàlla, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy béggee bu baax. Alors sànq maa ngi woon ci Kiné Lam, li mu génne nag am na ci ay woy yoo xamante ni daf ñoo neex, am na yu ma ci tànn pour bégal leen ci. Sànq tam wax naa leen ni Adja Sodo Bousso moom tamit mu ngi ci yoon bi, mu ngi génne album fileeg ay fan. Alors dafa génne woy bu bees boo xamee ni mu ngi ko jagleel ku baax di Yam Mbay, Yam mi ci war a gi ci Banjul, ma nga ñu fekkoon dëkk bu ñu naan Sweden. Donc Yam ñu ngi koy nuyu bu baax, fàttewuñu waa këram yëpp ak képp koo xam ne rek yaa ngi àndandoo ak ñun. Alaaji Bukunta, Pa Bukunta ndaanaan la moom itam, moom la ñu dénk suñu yaay Tata Ndey. Alors defe naa bu ma la tegalee woyam Fatou Were, yow ak sa groupe di nga ma ko feccal. Bu ko defee juste après ñu dalal suñu invité bi. Pa Bukunta woy na lu ne, Fekkee na jamonoy cassette, ay œuvre am boo ko wëree mën nga ko fekk ci ay cassette.
Yow li nga defit dootul fay de, bàyyi si.
Waaw, jot lii la, lii la.
Li nga dina permettre xale yëpp jàngi waat.
léegi dama indi Dama indi woy boo xamante ni Alaaji Bukunta mu ngi ko woyoon, jagleel ko ku tudd Kumba Joxaane ci période cassette. Ci cassette yi laa ko jëlee. Alors sama cassette yi ma jël ci benn, tegal leen ko léegi nii, ngeen mën a déglu li mu wax ki nga xamee ni moo di Kumba Ngay Ngay. Lii laa bëgg ngeen déglu. Am na xalam ba noppi itam, woy bi neex na, mu ci woy ku baax Kumba Joxaane la ñu ko woowee, ak njabootu ajot Ami Mbay yëpp, di ci ndokkeel tam suñu yaay wala sama maam Adja Fat Sarr, di ko ci bégal ak njabootu Serigne Modou Sare yëpp. Ñu ngi jéggalu nag ci ni woy wi demee, buñ ko mënee déglu léegi. Ndeysaan, waaw, loolu nag ñu ngi ci jéggalu rek, waaye xam naa ni ki mu way di ku baax di Kumba Joxaane, Kumba Ngay Ngay la ko woowee, may na ko waa Ndar, parce que Alaaji Maas Joxaane, ku ne xam na la mu def ca Ndar, di bàyyi ma jigéen Joxaane, ma jigéen Joxaane xaritu Fatou Guewel, moom tam ñu ngi ko ziar bu baax, di ko bégee tey ci ndaanaan. Fil yeeg bagage yeeg maa ko branché sama bopp, bëgg koo teg, moo tax xam naa mu indi ay giita ngaas, waaye teewul bu ma ko jéemee bësaat rek dina mën a baax. Waaye jàpp leen ni samedi bu jot nii rek laa koy defee ci Télévision Futurs Médias, ngeen mën a dund dëkk bu ñu naan Ndar. Actuellement équipe bu Télévision Futurs Médias moo ngi foofu, xam nga ñu ngi waaj a dem Ndar. Ñu ngi nuyu nag équipe bu Yeewu Leen bi nga xam ni moo fa nekk, bokk na ci Alfie ak ñoom Mado, toute l'équipe est à Saint-Louis parce que ñu ngi préparé nag pour amal leen émission yu mag yi foofu tubarkàlla ca Ndar. Alors on vous souhaite encore ay waxtu yu neex ci Télévision Futurs Médias. Fi mu tollu tembe, ñu jox leen heure bi, comme ça ngeen mën a bàyyi xel ci li ñu nekkee, 19h14. Léegi nag ñu jeexal, normalement émission bi 17h la ba 18h30, waaye tey comme damaa xaw a ëppal, damay xaabaabal. Samedi désormais may branché fil, may roof, may rocc, may teg, may programme, may nas, waaye duma ci ànd man kese. Fatou Waré mi ak groupe am dinañu àndandoo ak man samedi bu jot ci pegg bële ci lépp loo xamee ne jëm na ci wàllu fecc. Dinañu recevoir itam ay consultants, bu ko defee lépp loo xamee ni wax naa ko, xam nga lu amul seede nag neexul. Ñoom ñëpp dinañu ñëw ci plateau bi, bu ko defee ñu mën a àndandoo waxtaan ak yéen, bégal leen, gunge leen ci tàkkusaan bi, ngeen mën a bànneexu ak jotaay bi la nga xamee ni mooy ndaanaan. C'est une grande première ci télévision. Lii nga gis bi xeetu plateau, ndax bés nga koo gis? Ah, du neex a reprendre de, xanaa nga doon jinne rek, waaye xam naa ni jinne yaa ngi fii, moo tax suñu xel dal ci. On vous rappelle encore que di ngeen ci mën a participer, surtout yéen ñi ma tuddee les femmes chefs d'entreprise, parce que lu ëpp ci émission bi jigéen ñi laa ko jagleel. Ma tudd sànq ñoom Binta Xuma Diop, tudd sànq ñoom Nadoura, tudd sànq tubarkalla ñoom Fademba Diop la Linguère, tudd ñoom Acawan Aca Badara, ah, tudd ku ci mel ni Adja Kiné Abdou Thioune, ñu baax ñooñu nga xam ni lu ne def nañu ko ci réew mi. Donc n'hésitez surtout pas ngeen ñëw àndandoo ak ñun. Defe naa am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël juste quelques téléspectateurs laataa ñuy jàll ci ñaareelu xaaj bi. Su boobaa nag day doon ak Adja Ndeya Safal, nga xam ne yaay la ci man, waaye ndaanaan la te itam ah.
Allo.
Ndaanaan pire la ci domaine am de. Allo.
Allo.
Kooku?
Waaw Pape Cheikh, man la Sakiña.
Katiña, na nga def?
Namu naa la.
Ñang buur ma kura fa binta ndongo mi ci Bangoy.
Ah, yaa ngi def lu neex Pape Cheikh.
Yéen a ko moom.
Yaa ngi def lu neex télé bi.
Mbaa kontaan nga?
Yow kontaan naa, yow xoolal ñëpp a ngi bëgg instant yi.
Xam naa ne ñëpp kontaan nañu.
Non bilaay, yaa ngi def lu neex laa la wax.
Jërëjëf, yéen a ko moom.
Yàlla na la yàlla fa, yàlla na la yàlla yokk xéewal li nga bëgg.
Jaral ngeen ma ko, jaral ngeen ma ko.
Maa ngi wooteel waa club bi yëpp. Sama yaay dafa kontaan, suñu ko ñëpp kontaan.
Ndeysaan, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ah, defe naa ni boo bëggee sax ma tegal la woy, parce que am ngeen ay ndaanaan.
Ah
am na xarit yu bind di laajte Viviane. Viviane tam ndaanaan la, yàgg ngeen dégg li muy pelloo ak moom. Yenn saa yi Viviane woy jox ma, ma wax delloo ko, waaye loolu xam naa ci ñëw samedi prochain. Bokk na ci itam Kumba Gawlo. Kumba Gawlo am na ay woyam yoo xam ni tubaarkàlla bëgg naa sax may wax ñu dégluwaale benn bi ci suuf en sous-impression, comme par exemple bi nii Kumba Gawlo bi mu ko woyee ak léegi daf ko reprendre d'ailleurs ci li nga xamee ni moo jëm rek ci ay œuvre am. Bës naa ko de, bës naa ko de, waaye yenn saa yi machine bi indi ay guitare. Nii laa nekkee de tey de, li ma doon làqatu. Wàññil ma ko tuuti, wàññil ma ko tuuti, voilà, wàññil ma ko tuuti, wàññi waatal tuuti. Waa kay, waa kay. Alors lii Kumba Gawlo da ko woyoon ci beneen version. Jamono di dox, mu xam ni man damaa bëgg yëfi ndaanaan, mu defaral ma ko man personnellement. Moo tax boo déggee baat bi di nga xam ni woykat dëgg la.
Te kat Kumba Gawlo dafa war a woy nag, moo tax wax na ko ci woy ba, bu woyee ndaanaan la, su woyul ndaanaan la. Ndeyam ndaanaan la, baayam di poète, Maboussa ab sa Njaay, Ñoxor ab sa Njaay, Corokuli ab sa Njaay, Birama Daali ab sa Njaay. Kumba Gawlo laa bëgg mu ràmbal ko tuuti, ngeen déglu ndaanaan gi mu doon. Woy na ci xalam, baat ba génn, mu wax ci jàmbaari Sénégal yi. Déglul fii, yokkal tuuti.
Cheikh Omar ma des Bandiagara.
Musée Burima des gile Almaami Samore Maba Jaxu Ba ewaay.
Su xalam yi jiine.
Aw leen muriire.
Sabari ji.
Woy leen muriire.
Gewli way ma jiin jàmbaar.
Tey ma jiina jiina jiin, tey ma jiin jàmbaari, tey ma jiina jiina jiin, tey ma jiin jàmbaari ewaay.
Su xalam yi jiine.
Déggal loolu.
Sabari ji.
Lépp pip.
Gewli way ma jiin jàmbaar.
Afrique, mon Afrique, Afrique.
May ma foofu.
Guerrier dans les savanes.
Ndeke Sénégal yàgg naa ki jàmbaaram. Boo dégloo rappeur bi mu ci àndal, ma ngay bàkk Afrique, naan Afrique mon Afrique. Xale yi def école min nañu récitation ba kalaasu Matar gi. Est-ce que vous vous rappelez de ça? Yokkal tuuti ma déglu Kumba Gawlo.
Su xalam yi jiine.
Aw leen mu riir.
Sabari ji.
Woy leen mu riir.
Gewli way ma jiin jàmbaar.
Ndeke Sénégal yàgg naak jàmbaaram yi. Ngalandu la woon ba Blaise, jaare ko ci président Senghor, Abdou Diouf, caaka biram ndumbe ma ca war xoox, Ablaye Wade, ndi ko Coro Sarr ak Maane Coro Sarr, ba ci président Macky Sall. Sénégal yàgg naa ki jàmbaaram. Kumba Gawlo, woyal ma loolu ma xool, yëkkatil ca kaw.
L'éloge à nos beaux guerriers poussés par le vent d'Est, à la beauté de nos leaders aux attaques Afrique, mon Afrique, terre de nos griots.
Déggal fii. Cey Afrique.
Hommage à nos hommes, nos pays.
Gawlo, woyal.
Su xalam yi jiine.
Waa kay.
Sabari ji. Gewli way ma jiin jàmbaar yi.
Boo déggee Sénégal nga xam ni ci continent bi mu bokk dafa riche, muy Afrique. Looloo tax Kumba Gawlo ne Sénégal yàgg naa ki jàmbaaram.
Yàgg naa ki jàmbaaram.
Limal ma leen.
Alburi Biram Penn Njiime.
Ak kan?
Sama lawbe Faal.
Jéeri Joor Ndeela nag.
Jéeri Joor Ndeela mu dameel sama yaay Faal.
Woowaatal beneen buur.
Jaba yàlla ko.
Ndeysaan, déggal disque ba rek, ay disque yu yàgg la. Déggal foofu, ndeysaan.
Yàgg naa ki jàmbaaram. Lat Kura Gay, Ngalandu Diouf, Blaise Diagne, Cheikh Anta Diop, Léopold Sédar Senghor, Abdou Coumba Dem Diouf, Abdoulaye Wade, Yirim Fara Wade Ndiak, Daaro Wade Ndiak, yaa njukkale jigéen ñi parité ba ci jàmbaar.
Léopold Ablaye Wade. Waaw waaw, kii ya mën a way nag, waaw waaw.
Ah, ñu ne dinu jooy wi.
Ku ñuy jooy?
Ah, ñu ne dinu jóg di jooy.
Kan?
Katuja Jibril Tamsir Ñaan foo ko jaga seen we jagay seen ma ne dama jooy we.
Woowaatal keneen.
Afrique, mon Afrique.
Waaw waaw.
Ibrahima Mbaye Keba Mbaye.
Ibrahima man.
Ibrahima Abdoul Bana Mbaye.
Ibrahima man.
Ibrahima Guro Mbengue.
Ibrahima man.
Ibrahima Marieta Jara. Ñu ne
dinu jooy we eh waay.
Amadou
Kan Yàlla boromam ilimaani kuy baayam?
Jeylaar Abdul Pulo Sabaay mooy borom leeraabe.
Bàkk ko, bàkk ko.
Amar Salamata Biraan Leñaan.
Kokoy kan?
Tafsir Malik Jaga sama moo sanc ñanga jum. Ma jin sama yee.
Demal.
Su xalam yi jiit ne.
Aw leen mu riire.
Sabari jiit. Giwli way ma jiit jàmbaar.
Mon Afrique.
Su xalam yi jiit ne.
Aw leen mu riire.
Sabari jiit. Giwli way ma jiit jàmbaar. Su xalam yi jiit ne.
Aw leen mu riire.
Sabari jiit.
Ndeysaan, jërëjëf.
Géwël yi way ma jiit.
Merci.
Waa Baye Cheikh nag yaa riis. Ah, Baye Cheikh yaa riis.
Merci. Allez, loolu nag Kumba Gawlo moo ko woyoon. Ñu xoolaat keneen ku nekk ci téléphone bi. Allo?
Allo.
Sëñ bi, na nga def waay? Allo, waaw, kooku?
Waaw, na nga def waay?
Ñu ngi sant bu baax.
Waaw, dama bëgg a garder tur bi rek, waaye sa benn soppe bee lay woo.
Jërëjëf.
Waaw, ci mbir mi rek.
Waaw, dégguñu bu baax li ngay wax.
Waaw, man di sa benn soppe moo lay woo, ku lay faral di suivre ci rajo beeg lépp rek.
Jërëjëf, noo tudd nga ni?
Waaw, lii de xanaa mooy baax moom Baye Cheikh ci beneen facette xanaa.
Aha.
Ma ni lii xanaa mooy Baye Cheikh ci beneen facette xanaa.
Waa, gis nga, xoolal lii, ndax lii mës nga koo gis?
Waaw, lii kay amul fenn, lii kay jeex na tàkk.
Télé jeex na.
Ah.
Télé jeex na.
Lii daal xam nga lii mooy lana?
Lii mooy lan?
Mooy démb ju ñu indi ci tey.
Waa, démb rek laa boole ak tey. Ndaanaan la tudd, c'est Ndaanaan la.
normal. Yow analogie nga indi numérique.
Waaw.
Analogie moom nga indi numérique, yow bare ci.
Jërëjëf. Yéen a ko moom.
Bokkoo ci, bokkoo ci. Yàlla yàlla laf cat, yàlla yàlla laf cat.
Amin, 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 amin.
Waaw, yàlla yàlla yokk mbir mi, yokk bagage yi.
Amin, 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 amin.
Ah waaye tey de duy ngeen samedi de, duy ngeen samedi ji de, samedi bi chargé ngeen ko de.
Léegi daal chaque samedi daal nii rek laa koy defee nag, mu wuuteeg samedi yëpp.
Te boo defee nii, xam nga boo génnee sa doomu ndey dugg, samedi bi day daal di fees dell.
Ndeysaan, damaa déggul sax.
Kon ne samedi fu ko waay jàpp fu dul TFM ba yàq nga ko.
Jërëjëf, amin, amin, jërëjëf.
Waaw, dëgg nañu lool di la ñaanal, di wax dëgg yow da nga ñuy dëggal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bu ñu mënee garder suñu tur ba pare di la béggee. Kon mooy wane ni li ñuy sant ci yow nga nu koy jox.
Dëgg la.
Du lu ñu bëgg a partager xëy na sax ak ñëpp, waaye ku nekk ak la lay daareel.
Man lenn leer na ma.
Waaw.
Lii nelaw ci yéen waa Sénégal.
Yaa ko yee, yaa ko yee, te ay bët gar bi lañ yor, dama ñu koy faral di wax.
Loolu man Loolu man leer na ma, man loolu man wóor na ma.
Waaw, dëgg la.
Am na ci juróom nag ba 10 yoo xam ne sax nanguwuñu ma nii maa yee lii nelaw ci ñoom.
Ah,
Ay 10 rek. Ay 10 rek.
Wuyu ma, xam nañ ko de.
Waa, nanguwuñu ko nag.
Dañoo bari rek.
Ndeysaan, ña nga nëbbatu tëju ci néegi sangu di seetaan. De temps en temps ñu ne ma déglooti lu mu wax.
Xam nga loolu.
Waaw.
Ñaata nit ay naan ci Lac de Guiers, xamuñu fu Lac de Guiers féete.
Waa, kañ ngay coupé nag, may sa nawle yi dugg?
Mais yow daal dëgg dama ne yow daal dañuy ñaanal yàlla rek.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa.
Yàlla yàlla def tawfeex.
Jërëjëf, jërëjëf. Ayca, damaa bëgg nga joxaat ma keneen. Di nuyu nag sama nijaay bopp, nijaay El Hadj Cissé. Ñu ngi ko ndokkeel bu baax. Jaaxa Cissé ma damel, sama nijaay la, sama wayjur la, sunu kilifa la. Borom afisu alxuraan bi nga xam ni yàlla nee na ak yonent bi nee na rek la dëkkee. Bëgg na démb, bëgg na tey, waaye li ko saf ci tey mooy xale yi nga xam ne ñu ngi fàttaliku démb ba di ci dox. Ñu xoolaat keneen ku nekk ci téléphone bi. Profité ci nag nuyu farami ci ndeer Kani Gueye. Allo.
Allo.
Waaw, kooku?
Waaw, Pape Cheikh, maa woote léegi, maa duggoon léegi.
Ah, yaa duggoon léegi, effectivement, yaay woote Italie.
Waaw, maay woote Paris.
Fecc naa, fecc naa ba ñàkk, ndeysaan.
Waaw, May Sall laa tudd.
Sall Lam Tooro.
Paris. Waaw, ma lay wax ni ñu ngi kontaan ci émission bi.
Merci, yéen a ko moom.
Li nga ci bëgg ak li nga ci yóotu, yàlla na ko yàlla defal.
Tey sax am na ay cat yu ndaw yu ci dugg, maa ngi ciy jéggalu bu baax, bëggoon naa mu gën a neex sax.
Amul benn solo, amul benn solo.
Waaw, kontaan naa.
Pape Cheikh, ñu ngi kontaan ci Yeewu Leen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax ñun dañu nekk Europe, muy metti trop nag, ñuy daan suñu doole léeg-léeg nag ñu stress bi xaw ñoo jàpp ak yu kenn xamul coono jeeg yooyu.
J'imagine.
Mais bu ñu xëyee du seetaan Yeewu Leen, dañuy ànd ak forme toute la journée.
Merci, merci.
Voilà, TFM, franchement damay wax toujours sama doom yi ca kaw ca kanam, yàlla na leen yàlla jàppale.
Amin, amin Sall, amin.
Ndax tax na bépp moodu moodu wala bépp faatu faatu boo xam ne yaa ngi Italie wala nga nekk France wala nga nekk New York wala nga nekk beneen dëkk ci àll bi. Nekk wàlliwaan.
Dëgg la.
Boo koy seetaan dalay jàppale lu bëree bëri.
Wallahi, wallahi.
Saa su nekk sànq laa koy wax samay doom, damay fekk ba yàgg ma ne leen yàlla na fi Youssou yàgg.
Amin, amin, amin.
Yàlla na ko yàlla jàppale.
Youssou, lu mu laal a gën lu mu laalul.
Mu ngi wax nga lépp.
Lu mu laal a gën lu mu laalul.
Ndax li mu def nii sax def naa ne xam na li mu def, waaye def dama léeg-léeg dama naan xamu ko sax.
Wallahi, wallahi.
Li muy jàppale ci ay doomu aadama.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Xol yi muy bégal.
Wallahi.
Mënuma la wax ñaata la toll.
Xam nga
di wax ak yow léegi léeg-léeg damay stressé. Léeg-léeg damay jàkkantoog ñu xaw a jafe, mais ma taalee
Waxatuma xol yi muy bégal rek, waaye xoola ñaata ndaw mu jël leen dugal leen ñu am liggéey.
Dëgg la.
Ñaata xale ñooy liggéey fii ci groupe Futurs Médias di yëkkati di joxe seen doole, Youssou di leen fay, ñu yëkkati xaalis boobu di ci dimbali seeni mbokk, di leen ci teral. Ah, kii bu ko yàlla fayulee, ñu xam ne nag yàlla am na problème ah.
Ye ku ko xaar yàlla na xaddi, Pape Cheikh.
Amin, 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 amin Sall, amin Sall.
Moog Bouba Ndour moomu.
Yow tamit fu ma toll dama lay ñaanal, di ñaanal Tata Degen Chimère.
Amin, amin, amin.
Ak sama série boobu di fa liggéey muy Mado.
Mado, ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf Cheikh, waaw, jërëjëf, kontaan nañu.
Pape Cheikh, maa ngi lay ñaanal, li ma bëgg wax yëpp mënu ma ko wax.
Wallaay mënoo ko wax.
Dafa fees, mais dama leen di wax fekk daal képp ko ko jàpp ku nekk.
Lépp xajul fii.
Rek ngay dundee te toujours da ngay Donc nag voilà, émission bi nga door nii.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla, lépp loo ci xalaat Yàlla na la ci fekk. Da ngaa teg koo xamante ne nag fa nekk sama xol muy Tata Kiné Lam, ma bëgg ko ba may nekk xale ba léegi.
Léegi xam nga lu ma la bëgg a tegal? Dama la bëgg a may.
Dama bokk ci famille boo xam ne Demba Waar Sall ak Bunaama Sall ñoo ñooy samay maam.
Yee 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 yee.
Donc maanaam léeg-léeg daf may laal, léeg-léeg dafay am fu muy dugg dugg ci.
Sa maam la woyoon àdduna ko mere jeeri dunya ko mere.
Oh. Lépp lu mu def rek noonu la, lépp lu mu rek noonu la.
Wallaay Sall yaa juddu nag, jërëjëf.
May nekk xale, léeg-léeg doon lu tuut di ko déglu. Dama daan jooy di wax naan Yàlla ma Yàlla may alal ju bëree bëri ba nga xam ne damay dajale ay milliards ma koy may Tata Kiné Lam.
Ah ah, du way n'importe qui de, dégg nga lam ma waxal.
Dëgg la, dégg naa ko, ma kontaan ci trop nag. Waaw.
Jërëjëf.
Ñu nekk nag fii la doon ko seetaan, malgré mënuñu woon ñëw, waaye bu ñu mënoon ñëwee dañuy ñëw.
Wallaay.
Da ngay waaru.
Jërëjëf.
Da ngay yor liggéeyu jàmbur. Te yu bari day am teex teex yoo xamante ne Du ñu bëgg, du ñu mën a agsi fa nga xamante ne bëgg nañ fa agsi.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla jàppale ak ñi liggéey TFM ñëpp.
Amin, amin, amin.
Fàttewuma Bijou.
Amin.
Man dama bëgg a sañse. Bu ma ko gisee mu solo toog damay kontaan.
Daa mën a sañse nag.
Bu reetaanee dama naan sama doom, sama taw jigéen la, dama naan xoolal Bijou, bu reetaanee rek nga xam ne c'est une dame sénégalaise.
Wallaay, c'est une sénégalaise. Wallahi, merci.
Ngeen di seetaan di kontaan di bég, ngeen di ñu bégal. Ni ngeen di bégal yi, yàlla na leen Yàlla di bégale noonu.
Jërëjëf. Amin, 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 amin. Merci. Voilà, ñu ngi koy gërëm bu baax. Adja Ndeye Assa Fall nag la ñu bàyyi mu yegg si, comme ça rejoindre ñu ci ndaanaan. Ñu profité ci jël beneen appel balaa ma leen di mosal aslëf ci woy bi nga xamee ni moom la bokk ci album yi Kiné Lam génnee, muy lu bees yëpp, ay nouveauté la, ay CD la yoo xamee ni suñu ay ndaanaan génne nañu ko. Nee naa la léegi Adja Soda Bousso mu ngi ci yoon bi, Adjot Fatou Guewel itam mu ngi préparé ay événement yoo xamante ni pour ay soppeem. Dinañu fàttaliku fileek samedi prochain Adja Madiodio ñi ngi ñëwaat tamit ci xale yi. Pape Diouf moom tam sama ndaanaan la, waaye xam naa jot du amee. Lii moom la Adja Kiné Lam def, ma bëgg ngeen déglu ko. Dama bëgg nga may ma foofu rek, wàññil ma ci tuuti, ndax ndeysaan Abdourahmane mu ngi ci bëgg a way nag ku baax koo xamante ni yaayam la way, di Ajaratu Awa Gueye, am lu ne mu def ko ci réew mi. Ñu déglu way bi.
Mariam Dado jena baay mama
Madu Musa ci daara Ndeysaan.
Torodo. Mariam Dado jena baay mama Musa ci daara Torodo.
Dama leen cee bëggoon mosal tuuti rek. Jërëjëf, dama leen cee bëggoon mosal tuuti. Merci beaucoup Abdourahmane, jërëjëf, merci. Voilà, dama leen cee bëggoon mosal tuuti rek, comme ça ngeen mën ko déglu. Ñu daal di installé nag Adja Ndeye Assa Fall mu ñëw, bu ko defee moom tamit ñu waxtaan ci ndaanaan, ndax nag ndaanaan la. Alors di ci gërëm bu baax encore sama nijaay bopp, nijaay El Hadj Cissé, ñaan yaa ngi ñëw, kontaan naa ci yow. Li ma bëgg a def yëpp nag xajul ci benn émission, waaye xam naa bu leen fàtte chaque samedi nii rek lay demee. Dina gën a riis ndax comme c'est un début, moo tax xam naa mu am tuuti quoi par rapport ak ni ma branché fii. Lii fii dama fay def yi fi télé, ay clip vidéo, ma présenté waat leen plateau bi. Fii ma def fii lépp loo xamante ni ay yëfi rajo la, gis ngeen ko nii, nii laa koy mixé. Fële nag foofu la sama ay invité di taxawee chaque samedi. Ki ñu rejoindre nag mooy borom Thias.
Jaabi.
Voilà, Adja Ndeye Assa Fall, yaay kontaan naa.
Waaw, sama doom ju góor ji, maa la gën a kontaan.
Maa ngi lay gërëm ndax bàyyi woo ma benn yoon.
Waaw, yow sama xarit nga.
Seetaanoo ma benn yoon, fu ma la mës a woowee rek ñëw nga àndandoo ak man. Te tey Sénégal yëpp ñu ngi doon xaar émission bi di ndaanaan, nga ñëw ànd ci ak ñun, ndax defe naa taasu il faut nga nekk ndaanaan dëgg pour nga mën koo def.
Waa dëgg la Pape Cheikh, sama doom ji.
Su ma santee Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, dama lay nuyu.
Jërëjëf.
Di la xamal ni la man sama xarit nga. Man soo ma soxlaa, li ñaan bu jinne soxlaa Dakar ku yegg daanu.
Wallaay.
Tey damay ngénte, sama rakk ju góor day ngénte. Xew ma góor ñëpp nga toog di ma xaar, mais yow boo ma soxlaa ma fakkastalu.
Wallaahi.
Ah, tubaarkàlla, ci kaw taasu. Samedi bee ñu waxoon ndaanaan. Àdduna sépp.
Wallaahi, ñëpp.
Bi ma déparé fii, nit ñi dañ may woo ba mujj gi may jooy. Ma ni man defaluma nii nit ñi.
Wallaahi.
Amital Tamba ma nga ca Tamba. Isma maa wala taal, galu maa wala taal, Matar maa wala taal. La taal koddu mbaaxe debe biram mberi jin ca Kumbalando Bamba do ngoni taal. Léegi la may woo naan ma: "Ndey Assa, est-ce que tey la?" Ma ni ko maa ngi ci
Kooku maamam moo ni woon dammeel suba laay faatu, ba léegi xasam dañu.
Billaahi, ajatu soro joxaane ko jur. Modou Fatou joxaane baay ma nga Mbàkke Saalum. Joxaane njur mbay ñu tunki ali nguni jaak may rumi si tur biram ndel mi ci làmbaay mbokk baayu nday morkan sama doom ji ma teral barki dem masa taag masa er ndaag mewlu mewlu bi.
Eh waay.
Déggoo ma de.
Borom meewlu.
Ah, taasu nag.
Waaw.
Tubaarkàlla, day mbir moo xam ne moo koy ñoo bokk ndey ak baay. Ku nekk dangaa jóg jël sa yoon. Woy dañ koo suukar ba mu saf sàpp, taasu nu xorom ko.
Ah, woy dañ ko suukar, taasu ñu xorom ko.
Waaw.
Xanaa fecc dañ ko.
Xanaa fecc kon dañ
ko suukar xorom ko.
Man de damaa yaakaar dañ ko boole suukar ak xorom. Dafa am benn xale boo xam dañu tànday asa, man damaa pànk.
Waaw.
Ma ne ko lu tax? Mu ni ma fi nga woyee Abdou Aziz Ndiaye ba ni ko sa baay nga yor, sa jikkoy baay nga yor. Sa baay ku mu bokkal dimbali na la. Looloo waral mu jël joor sama bàjjen dugal ko ci kër gi, moo ko tey jooy biraan.
Waa léegi, est-ce que kon xale yi ci li may dox nii waruñu cee dox di sàkku xam-xam ci ndaanaan yi fi ne? Ndax domaine boo gis ci réew mi rek, ci rap bi ndaanaan yaa ngi fi. Awadi ndaanaan la ci rap. Dëggati ndaanaan la ci. Fada Freddy ndaanaan la ci. Ci taasu yow ndaanaan nga ci. Ci woy Kiné Lam ndaanaan la ci. Ak Ci fecc Fatou Waré mii ndaanaan la ci.
Maa la wax loolu, maa la wax loolu.
Ci animateurs yi ndaanaan laa ci nag.
Yaay ndaanaan li.
Waa léegi kon ndax xale yi waruñoo sàkku?
Ah, Baye Cheikh, fi mu ne nii toll tembe nii taxaw, tey la 21 defe naa de, wala tey la 20.
Man nag xam nga ab géwél laa, damay.
Leen de laa la bëgg a xamal, tey jii nga ubbee émission ndaanaan. Mu ubbi ko maag Fatou Woré sama doom ji koy bu jàngi.
Waaw.
Bàkk nga njaag de. Njaag nga bàkk nag.
Xanaa kon duma laal laalaake.
Parce que cassette yii nga teg.
Waaw.
Ay ndaanaan kese ko def.
Wallaahi.
Te ndaanaan kenn du ko kafe.
Déedéet.
Don lay doon, deret lay doon ci nit. Nga def ko ak fulla ak jom. Waaye lii nga tëgg ci Sénégal, te ma di ko doog a dégg man ba ma juddoo ba tey. Commencé taasu ba tey muy ndaanaan. Ko yóbbu jàngi ndaanaan.
Waaw, kon tey ma laa woyal li ma bëgg a woyal Fatou Woré. Maa laal laalaake.
Yaa laal laalaake.
Moo maa laal laalaake.
Seex yaa laal laalaake.
E maa laal laalaake.
Yaa laal laalaake.
Moo maa laal laalaake.
Du yaa laal laalaake.
Yaay booy maa laal laalaake.
Du yaa laal laalaake.
Yee maa laal laalaake.
Xale bee laal laalaake.
Man maa laal laalaake nag.
Ba Cheikh yow yaay laalaake.
Man maa laal laalaake nag.
Diallo yaay laalaake.
Maa laal nag laalaake.
Yow moo mooy laalaake.
Yaay maa laal laalaake.
Yow mii yaa laal nag laalaake.
Yee maa laal laalaake.
Waaw, da ngeen di laaj laalaake.
Man maa laal nag laalaake.
Baye Cheikh Diallo mii mooy laalaake.
E waay ku laal laalaake.
Yow yaay laalaake.
Waaw waaw. Cey lii.
Ay waay, ndaanaan li yegg si na.
Cey rëkkkat yi.
Nee leen ko ndaanaan li yegg si na.
Waay ndaanaan li yegg si na.
Baye Cheikh ndaanaan li yegg si na.
Baye Cheikh ndaanaan li yegg si na.
E dama ni koyo bu fabu te pare te fas yéenee jéem te jàngi te seet magi ndaanaan yi nga wax ak ñoom.
E waay.
Fall waaye ndaanaan li yegg si na.
Nee leen ndaanaan li yegg si na.
Ndaanaan li yegg si na.
Fall waaye ndaanaan li yegg si na.
Xoolal, yemal fi ma yem te wax li ma wax, ndaanaan laa ñaari yoon.
Waaw.
Te mi na may galen te paap sax na xoolal muuree nga Ndar muuri mi ci waalo ali pinda balla bii ma xuma saa njéeme digin ma ca waalo asta bakar ak maam saar xari yu mën ee yu mën juuf. Xoolal, su ma taasoo ndaanaan laa, su ma taasuwul ndaanaan laa.
Pire.
Xadima Dembaay sama yaay, asu janga yaayam biraanaali bige mbaay may sami ci deyaa mbiir biram góor ku liggéey géy ma penda samba sa neex sa penda mbu jëlin gitiig ma muuri ataaw ma muuri ma muuri ma du ndaam ndeela combaan ndaa bakk dameel mbuy yéen.
Ewa.
Ndaanaan li yegg si na.
Yéen ne leen ndaanaan li yegg si na.
Ndaanaan li yegg si na.
Billaay ndaanaan li yegg si na.
Ndeye Assa, ndaanaan li yegg si na.
E Pape Cheikh. Billaay mbër nag du la lu day màgg daan. Baye Cheikh, diggante ñun bi nu juddoo ak bi nu màggee lu ne xew na fi.
Waaw waaw.
Xoolal ca Ngoone Mbaay la woon ak du Jóob muy yéen. Taasu yàgg a xew.
Waaw waaw.
Awo it yàgg a xew.
Cey lii.
Waaw, xoolal Famba Issa Diop.
Waaw waaw. Way na fi lu
Baye Cheikh way ne fii lu ne.
Waaw waaw.
Ndaanaan la.
Pire.
Baye.
Yaay.
Xanaa gisoo Mbana?
Adja Mbana.
Ajaratu Mbana Diop.
Yaayu kan la?
Yaay li su nag Aminata Mbana.
Waalo waalo bi.
Way na fi lu ne.
Waaw waaw.
Pape Cheikh, kooku ndaanaan la.
Pire. Waaw waaw.
Baye Cheikh.
Kan?
Ajaratu Kiné Lam.
Lu mu fi def?
Mi nga teg léegi way na fi lu ne.
Yaayu Ndey Caam.
Dooma laaj fu mu njëkkee.
Fu mu njëkkee?
Kër Serigne Bamba.
Déggal foofu.
Way na fi lu ne.
Pire la.
Ndaanaan la.
Pire.
Waaw, xoolal.
Kan?
Youssou Mamari Sène. Maam Ngune Yacine Mar.
Ak
Birahim Yacine Mar.
Ak kan?
Maam Mari Sène ay maamam.
Eh waay.
Ey, xoolal, xam nga fu mu njëkkee?
Fu mu njëkkee?
Doo ma ko laaj.
Waaye fu mu njëkkee?
Waaye yow, xale yi dañoo xam loolu.
Fu mu njëkkee?
Youssou Mamari Sène.
Waaw.
Mu ndey soxna Mbuub.
Waaw.
Muy Liman Ndour.
Waaw.
Waaye yow, xale yi dañoo xam fan la jëkkee ci jamono.
Fu mu njëkkee?
Ndaanaan li yegg si na.
E xoolal, mbaa xam nga ni Ndar la nu jëkk a yóbbu sax nag ñun ci Papa Samba Diop.
Ah, ma dem.
Dema.
Papa Samba ma teel a réer.
Ma dem.
Waaw waaw.
Xoolal, Papa Samba Diop la nu jëkk a yóbbu, indi nu ci guy gu rëy gi, jox nu ay keseng keseng. Kookoon wax na fi lu ne, ndaanaan la.
Pire.
Xale yi nanu jàngi.
Waaw waaw.
Ndeye Assa Fall e ndaanaan li yegg si na.
E xoolal, ajaratu xaar mbay ma jaaga biddanti woo.
Waaw.
Daa di ni Soora Malick Badru laal wurus piir du wecci royal ngalam la mooy magi seex ay kulurum du soppi ko. Wax na fi lu ne, kooko ndaanaan la.
Pire.
Waaw.
Assa Fall way ndaanaan li yegg si na.
Xoolal Sooda mama nag.
Waaw. Def na fi lu ne.
Ndeene Demba ak Ndeene Maram Diallo ak Ndeene Yaasin Nduuj way na fi Sénégal lu ne kooku tamit.
Ndeye Assa Fall
Ndaanaan li yegg si na.
Waa dama ni gumba mi ci Yoof.
Waaw waaw, wali mi ci mbuubaan.
Ak wali mi ci mbuubaan.
Yaayu Bali.
Guy Demba mam bi saan yugay dënd yugay saa jolf ak gànna seeni meew. Xoolal, woy na fi lu ne.
Fatou Guewel.
Koko ndaanaan la yegg si na.
Ndeye Assa Fall way
Ndaanaan li yegg si na.
Waa dama ni man jëmuma jën niiw de.
Déedéet.
Waaye ma jooju ñing li mu woy bàyyi ko fii fi Sénégal soog a dem.
Yaayu Adja Touré.
Yaay Adja.
Wallaay.
Ak Galas.
Maami Awa.
Maami Awa yombe moo ne moom it da way na fi lu ne doog a dem. Xam nga ndaanaan la.
Pire.
Ca wax na fi.
Wallaay.
Ndeye Assa Fall.
Mais ndaanaan li yegg si na.
Waa dama ni moo ne ma ci caam dogo de ma mbaxari sa faal sama rakk ji.
Waaw.
Woy na fi lu ne. Ndey Fatou Ndiaye.
Ndey Fatou Ndiaye mama.
Mama.
Waaw.
Woy na fi lu ne.
Daaro Mbay.
Daaro Mbay.
Waaw waaw.
Yaay Sidi Samb.
Fatala.
Woy na fi lu ne.
Waaw waaw.
Waaw, Fatala Ndiaye.
Waaw waaw.
Xoolal ndaanaan la, woy na fi lu ne. Waa dama ni
Fathiam Samb ak ñëpp.
Amadou Yàlla maa jigéen nag ma dumbe maa jigéen.
Waaw waaw, sëtub dogo.
Alaaji Alsaan Ba.
Sëtub dogo.
Ndeye Assa Fall.
Mais ndaanaan li yegg si na.
Xoolal muuri biram ci neeg paate biram ci neeg la Juuf ma jigéen maar.
Sa sang bi.
Sama sang bi ma woon na bi.
Ak riis.
Billaay ndaanaan la.
Waaw waaw.
Woy na fi lu ne.
Mais ndaanaan li yegg si na.
Sanguni biram jigéen ak daaw nguune mbooj mbaay corkule ak sa njaay ma partagé ko.
Penda masinay maamam.
Fatou Kiné Mbaay yaayu Kumba Gawlo. Xoolal ak ajaratu jaal ma partagé ko moo ne ndaanaan loon de te wax nan fii lu ne.
Ndaanaan li yegg si na.
Waaye yow xoolal.
Waaw. Te ngeen ma téye balaa ma téppatiku. La ilaha illallah.
Ndeye Assa Fall e ndaanaan li yegg si na.
E xoolal.
Waaw waaw.
Waaw, con balla ko Maria sin may sa biiga aju naar mi ci ndóob njarka mi ci lambaay kuli samba mi des njëndul bàyyi wari ballaago moo ne ndaanaan la.
Da nga ko partagé.
Woy na fi lu ne dama ko partagé.
Waaw waaw.
Ndeye Assa Fall.
Eh waay.
E ndaanaan li yegg si na.
E xoolal Aminata Gueye.
Waaw waaw.
Al.
Ngu xari caam ak paate xari njaxeer.
Borom jaaj ak sugeer.
Borom jaaj ak sugeer sama maam. Yaayu ogge mi nuy jooy.
Borom caafaas.
Teema koo partagé.
Partagé ko.
Abi nga nu jóob.
Ak.
Ajara Mbay kees.
Ak.
Ngune Mbaay ma dem.
Ak.
Ayda Njaay Tuuba yaayi njoole.
Ak.
Ajaratu Naata Mbaay.
Ak.
Xoolal.
Ewa.
Dara xalaas.
Asu Mbay Balla Naar.
Ak Ndey Jaara ma balaase ko.
Partagé ko.
Asu Mbay Balla Naar.
Ak kan?
Ak abi ngan na Jóob.
Ewa.
Muuri mi ci Ndar, muuri mi ci Waalo.
Adja Ndey Jaara.
Ala pend balla beyi.
Waaw waaw.
Partagé naa ko Ndella xalaas nday asta. Yaayi Omar Gawlo. Mbir mi sax jinnee ma koy deey. Billaay kaamil baa nga sama ne xoolal. Saa yu ma maree dëngal naan ndaa naan li yegg si na.
Ewa.
Mori mi ci Waalo fa.
Ma ne ndaanaan li yegg si na.
Xoolal.
Demal.
Baab.
Waaw.
Faya bu jàngi. Lii nga tëgg. Musuma koo gis fenn.
Mu ngoog.
Te mi ngi doog a am.
Juddu na.
Yal na la Yàlla yiir.
Amiin yaay.
Talafal la cat. Dal nga sunum xel. Sa yaay liggéey lii nag. Affaire bi nday ca la yow ga doronga. Bu fi ñëwee rek la fi rang-rang bi jóg. Billaay ga doronga.
Ndey Sa Faal e ndaanaan li yegg si na.
Ni boo dee xale te juddu te bëgg a xam lu baax, neel tekk teey te déglu mbir mi, déglu ci la fulla fayda teey yam xool xalaat xam li ngay wax. Xoolal boo bëggee wax lu nuy déglu, booye boo nga ne tekk tey, billahi ndaanaan li yëkk si na.
Ewa.
Ndey Asta Faal.
Ne ndaanaan li yegg si na, xanaa dégg nga.
Xoolal bi ma demee njaabi tunke ali ngune jaat mayr mi si tóor biram ndela mi ci lambaay njuro ko sa jagoog demba ni njur ma Abdou Taal njaga yettaay bu yaar ma kumba mbend mbay ma ca ndogal teen njaga sala bi Mamadou Moustapha njaga Yaasin Jaal joxaane njuur.
Ndeysaan.
Ma njuur mbaye ñang tunke ali ngune jag mu yéen yow ndaanaan li yëg.
Waaye
ndaanaan li yegg si na.
Xoolal dama dellu si waat.
Jërëjëf. J'entendais rien. Jërëjëf. Xam nga tey dañoo yéex a commencé. Jërëjëf.
Waaye ndaanaan li yegg si na.
Journal bi.
Acas.
Journal bi jot na.
Yëkkatil.
Eh, ndax attan naa ko.
Cas.
Moo su ma ko jëlee dina dem.
Cas.
Cas.
Pape jëlal ndaanaan nday dem.
Cas. Day yëkkati.
Billaay soo ko jëlee dina dem.
Cas cas.
Day yëkkati.
Pape Cheikh jëlal ndaanaan nday dem.
Cas.
Jërëjëf.
Day yëkkati.
Mbokk yi, mu ngoog, fii la ñuy jeexalee ndaanaan bi tey. Dañu ko yéex a commencé nag, mais samedi prochain bu leen fàtte daañu commencé 17h ci Télévision Futurs Médias. Merci à tous. Ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp. Lii mooy ndaanaan chaque samedi. Mia, ñu ngi lay gërëm, xale yi ni ñu sonnee tey, ndax man damaa ëppal. Gis nga lii ma indi ci télévision dafa jafe defar, moo taxoon mu am ay couac yu ndaw, waaye incha Allah samedi prochain ngeen dund ko. Daa ñu am invité, am itam ñu leen di feccal. Fatou Waré, loolu sa domaine la, yaay gérer rubrique bi. Man nag maa ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp. Niga Dia ak Solma mi fi jaar moom, xam naa dinaa ñëwaat ci moom fi léegi lundi matin. Yaay Adja Ndeye Assa Fall, kontaan naa, pare guñu ak yow, am na yeneen mbir yoo xamante ni lu may def yaa ngi ci, waaye nag comme heure journal bi jot na, dañuy obligé bàyyi leen ak rédaction bu Télévision Futurs Médias.
Jot na journal.
Samedi prochain am ngeen problème.
Waaw, ma wax la li xew.
Waaw, lu xew?
Youssou nee na naa toog def journal bi.
Ah, kon bàyyil ba permanence nga ñëw ànd def ko ak man.
Présenter journal bi.
Nooy présenter journal?
Bonjour, après Sénégal, il faut de demander parce que ndaanaan il est temps juddu na.
Merci à tous, jërë ngeen jëf. Ñu jàll ci journal bi, bu ko defee juste après ñu àggali programme bi. Ndaanaan dina dellusiwaat samedi prochain à partir de 17h ci Télévision Futurs Médias. Lu ngeen musul gis ci télévision ngok. Merci à tous.
Ndaanaan sàmbala ma ngoone njaay su ma demee bale way xamal ni ndaanaan nge ndaanaan sàmbala ma ngoone njaay. Ndaanaan sàmbala ma ngoone njaay su ma demee bale way xamal ni ndaanaan nge ndaanaan sàmbala ma ngoone njaay su ma demee bale way xamal ni ndaanaan nge ndaanaan sàmbala ma ngoone njaay su ma demee bale way xamal ni ndaanaan.